Doomu aadama buñ ko suulee ci bàmmeel yi, ruuxam dana liibar 40 guddi di ko wëndeelu. Dana di ñëw këram bu dee borom kër, di seet ndax miraas nañ ko, ndax fay nañu ay borom, ndax njabootam a ngi xiif, loolu lépp dana ñëw di ko seet, dana dégg li nit ñuy wax. Bu 40 guddi yi matee nag, mu dellu ca bàmmeel ba, dootu jóg dem. Loolu soo seetee Silkul Jawaahir da nga ko gis. Loolu dana tax ñuy sarxal 40 guddi. 40 guddi ne moo gën a sax, moom lañu gën a xam ci ay bés gi. Ay bés gi, bis bi nga xam ne ci la faatoo woon te bis bi di ko seede mu dellusiwaat, ñu bëgg ñaan yi ñu koy ñaanal gën a ful te mu gën cee gaaw a jot, ñu di ko defal 40 guddi. Ndax xam ngeen ne bis nit ki bu ganee àdduna, bu amee juróom-ñaari fan, bis ba dana dellu si, ci lañ koy ngénte. Bu génnee àdduna itam, bu bis ba dellusee, bis ba mu ko defee woon, roogi bis bi mu fi jógee, ñu di ko yóbbal ñi nga xam ne ñoo saxal ay bés di ca ñaan, ci foofu lañ ko tëral. 3 fan ñit, 3 fan mooy fan yi gën a tiis ci bàmmeel ci néew. Bis bu njëkk bi, bis bi ruux doomu aadama bi tàggoo ak yaram, bi nga xamee ne doomu aadama bi xool na lalam, xam ne bi ci tëddati mukk, xool néegam, xam ne dana ko génn, xool alalam, xam ne keneen a koy jëriñoo ku dul moomati, xool lim amoon lépp ci àdduna, xam ne du moom moo koy jëriñoo ci, waaye keneen rek koy jëriñoo. Mu toll ci diggante boobu, xam nga ne wala fii dañuy wax ne ki faatu bu amee kum bëgg lool day diis, lépp kooku laalu ko day diis, duñ ko mën a yenu.